Doon wax ne projet amul. Léegi beneen bi la ñuy xaar, beneen manipulation bi la ñuy xaar, beneen manipulation bi la ñuy xaar. Yéen bi def ngeen fi 2 ans, indiwoo leen seen programme. Dama leen di fàttali, def ngeen fi 2 at, indiwoo leen fi seen programme. Ñun 6 mois lañ fi indi programme bu diis bu amul fenn. Vision 2050 laa lay tegal. Li ma ci biir nar ngeen de ëpp. Sëñ Bassirou day def 10 ans, Seydina Ousmane Sonko def 10 ans, man ma ñëw daal di def 10 ans, muy 30 ans. Ak seneen yeneen patriote, kenn ku ne di nga jël sa 5 ans ci kàttanu Yàlla. Di ngeen sonn de. Réew mi balaa ñu leen koo joxaat daa jag de, ndax yéen ay sàcc ngeen, te sàcc kenn dootu ko dénk yëf.
Dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a seppi dara dara ci contexte am, yóbbu ko fu mu yeggul. Su ñu nee vision 2050, tekkiwul dañ ne Sénégalais toog leen di muñ ba 2050. Loolu tam il faut mu leer, ndax gars yi loolu la ñuy génn di wax, nee na ñu ngi na ngeen muñ ba 2050. Déedéet, nun dañoo bëgg étage, immeuble 10 étages, waaye nag jàpp nañ ni weer wu ne wala 3 weer yu ne mën na am benn étage pare. Donc mais 2050, 10 étages yi dina mat. Loolu moo andi vision 2050, mais ñu teg ko génne leen déjà 5 at yi jiitu lan lañ ci fas yéene def. Te ku ko gis xam ni lu ambitieux la. Kon yu mel noonu jar naa leeral. Xam nañu fi ngeen di waxee bu baax a baax a baax, waaye dañuy woo Sénégalais ñu ànd ak tey ak dal ak muñ, ndax li yàqu démb la yàqu ba noppi. Feebar balaa muy feeñ ci yaram, ñuy gis picc naan picc bi lan la, fekk dugg na ci yaram bi bu yàgg. Boo ko bëggee faj nag, ndànk-ndànk nga koy faje. Wax nañu mbirum souveraineté. Ku xam suñu combat politique xam ni souveraineté moo ko lal ak patriotisme ci bépp xeetu souveraineté, te dina firndelu ci ni ñuy doxalee. Waaye dafa am yoo xam ne boo koy liggéey ci document yu mel ni, du lépp la ñuy exposé au détail, du lépp la ñuy exposé au détail. Te léeg-léeg dañuy wax kuy yoot du sëqët, waaye lépp lu ñu mën a jël, mus a jël position ne lii moo ci suñu gis-gis, dañ ko doxal ba mu mat. Wax nga léegi mbirum monnaie, mais ñun biñ ñëwee dañoo fekk suñu position dafa mus a nekk di monnaie bii la ñu soxla pour defar réew mi. Suñ ko mënee am ci cadre yi ñu fi fekk ba pare, wasalaam, ndax cadre yooyu dafa doon ensemble sous-régional du ñu liggéey pendant des années. Am na lu ci manqué, waaye am na aussi ay atu yu am solo. Bu ñu naxantee ba sonn mënuñu ko fa am, dinañ jël suñu responsable. Xam nga loolu lañu yàgg a wax. Waaye ñun biñ ñëwee toog, dañoo ñëw rek fekk ñiy liggéey ci loolu, notamment la banque centrale, ñëw présenté ñu ay liggéey yoo xam ne def nañ ko ba pare, yoo xam ne la ñuy mbébét ñun lépp ci monnaie ma nga ca loola. Kon la ca des mooy accompagner processus bi ba ñi ci war a addu, muy la conférence des chefs d'État ak yooyu, def li ñu war a def. La ñu bëggoon ñun ne lii suñ ko amee méngoo na monnaie bi, dina méngoog suñu koom, ñu am ko ci cadre sous-régional bi moo gën. Suñ ko mënoon am ci cadre CEDEAO, c'est plus, c'est mieux encore. Looloo tax dugg na ci document bi, peut-être feeñul ci présentation bi, mais document rapport bi suñ ko tiiree di ngeen ko gis. Mais lu ñuy liggéey la méthodiquement, graduellement, parce que c'est des questions d'une particulière sensibilité, mais musuñoo dellu gannaaw ci li nga xam ne moo ne woon suñu position.
Waaye nag fu waay jaaroon ne projet amul, jàpp leen ne projet baa ngi nii 2050 nag, incha Allah. Xaw ma ndax dina ma fekk wala duma fekk, waaye gëm naa ne li ma gis nii, ma séen ko nii ci kaw muy naaw nii, dama yaakaar ne ay taxi avion dina fi am. Avion yi daw taxi laa fi gis ci 2050, incha Allah. Ay waay, projet du nit waay.
Salaamaaleykum gars yi, projet bi Yàlla bi pare na. Maa ne projet bi Yàlla bi laa wax nag, muy projet Seydina Ousmane mu sell mi. Ku mer yaa xam, kum neexul génnal réew mi, forcé wuñu kenn. Gis nga guy gi day symboliser loo xamante nii lu dëgër la, lu dëggu la. Guy moom mënoo leen ci moom dara.
Boo yëngalee, mënoo ci moom dara, mënoo ci moom tus. Yàlla mi ko fi teg moo ko fi mën a jële. Kon ngeen nopp lu xam ne projet bii projet bi Yàlla la. Ginnaaw loolu, 50 bii muy 2050 gii, 50 bii day wane 50 at yi nga xamante ni moom lañ war a yor Sénégal, liggéey ko ba mel ni réew yi tugal yi. En attendant ñuy continuer nag, projet bi Yàlla baa ngi nii. Képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg Sénégal jëm ca kanam, kaay jàpp ci. Neexaluñ ci kenn nag, ku ci jàpp mu dem, ku ci jàppul mu dem. Bëri ko ci mbartal la. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, lépp lu ñu mën mos a wax teg nañ ci lu suñu bët. Man nag li ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm sax li ma wax ma teg ci sama bët. Kon gars yi, bu leen soxor, bu leen siisu, projet bii mooy projet.
Géwaloo instant bi daal lenn na fi sës ku yaa xam te daal saa yi la porte est grandement ouverte. Xoolal dëkk bu la gën a jege, bu gën a cool, bu gën a mool, nga dem dëkk fa ba ñoo sonal. Ñun on n'est pas pressé de Seydina Ousmane Sel mi, son excellence El Bachir, jël leen seen temps, tempo tempo, marchez lentement et sûrement. Ñun xamal lan moo ñu gën a neex si yéen mooy da ngeen di gouverner ci li nga xam ne moom mooy dëgg, bañ ñoo nax. Ñun yàgg dañoo gëm ni du ngeen ay politiciens de. Gàcce ngaalaama, barke Seydina Ousmane, bëgg nañ ci yéen. Léegi nag APR newoon ngeen amuñu projet, dégg naa aussi léegi xëy ngeen ne projet bi dañ koo jënd, ñii naan PSE bi lañ kii. Léegi APR ñun yoratuñ dara. Léegi xam nga léegi lan la? Vision 2050 la, mollo mollo, affaire du course de vitesse, marathon la, comprendre nga? Léegi nag bu ngeen yaa xam te ah, xool leen fi ngeen dëkk rek. Ñun moom yaa xamte wuñu, wax dëgg fa Yàlla yaa xamte wuñu. Bu dee dëgg rek a neex Yàlla, billaahi yaa xamte wuñu. En tout cas ñu ngi lay feddaliwaat suñu coloré Seydina Ousmane Sène mi, bëgg ci yow, billaahi.